Bis booba sëñ Bamba wax sëñ Mbàkke Kanni mile saab taalibe moo di màggal gi te yàlla na lool. Bis booba sëñ Bamba wax sëñ Mbàkke Kanni mile saab taalibe moo di màggal gi te yàlla na lool.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Sénégal, bokki ni jàkkaar, waaye bokki lislaam. Bu ngeen gisee jataay bu sell barkeel bii, ngeen xam ne am na bis bu ndëgmal, bis bu mag, bisub jàmbaar lislaam, jàmbaar Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul. Kooku mooy kan? Mooy jàmbaar ji nga xam daa jël bokk lépp jënd ko taalibe, mu di sëñ Mbàkke Kandi Buso. Bis boobu nag nu am ko ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbàkke mi ñëpp di ñaanal Yàlla Mbàkke yàggu ànd ak wér, ak sëriñ Cheikh Amadou Mbàkke, xalifa sëñ Abdou Khadir Mbàkke, ak Baye sëriñ Buso, xalifa sëñ Buso be ca Bangaaj, ak mboolem mbokki Buso be yëpp. Waaye ñëw nag ci jàmbaar ji nga xam tey moo toogee jataayub jàmbaar jooju, wutu magam ñu baax ya, toogee jataayu waajuram ba sëriñ Mbàkke Kandi, yàlla yàgg, sëñ Modou Mamoun Bousso. Muy bis bi nga xam ni dañ koo jàpp bisu fàttaliku, bisum ñaan, bisub cant. Kañ lay doon? Le 22. Fan lay doon? Ca Touba Kodialé Bousso, fa ko Seexul Xadim joxoon ndigal. Kon mbokk yi, bis baa ngi noonu. Du fas yéene yëkkati kàddu yi nag ci woote ci bis bi ak mbokk yi. Kàddu gu njëkk gi daanu ko bàyyeeg sëriñ Abdou Lahad Bousso Masta, dina woote ci mboolem kàddu yi sëriñ sëñ Mbàkke Kandi ak sëriñ sëñ Masamba Kandi yëpp. Geneen kàddu gi jëm ci mbokk yi, sëriñ Seexuna mu sëñ Maram Bousso dina yëkkati kàddu ci mboolem kàddu yi mbokk yi. Kàddu gi sëñ Mudu Maamun nag mu yëkkati ko jox ko kenn ci moom, di loxo ndeyjooram, di tànkam, di bëtam, muy kan? Cheikh Basir mi xam foo ko séenee sëñ Mudu Maamun, foo seen sëñ Maamun seen sëñ Basiru. Kon kooku na bàyyee kàddu gi, mooy wax ci kàddu sëñ Mudu Maamun, sëñ Basiru Bousso. Nu bàyyee kàddu gi Cheikh Abdou Lahad Bousso.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit, mbokki taalib yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadul Mamoun Bousso mi toog a jotaayu Cheikh Mbacke Kanni, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Mountakha. Sëriñ Mouhamadul Mamoun Bousso mi toog a jotaayu Sëriñ Mbacke Kanni ak mboolem njabootu Sëriñ Mbacke Kanni, waaye Sëriñ Fallu Bousso, xalifa Sëriñ Massamba Kanni, ak mboolem njabootu Sëriñ Massamba Kanni yëpp. Sëriñ Mamoun nee na mi ngi woote bis bii, di ci woo mbokk taalib bi yëpp, bàyyiwut kenn. Mu ànd ak nag njabootu Sëriñ Mbàkke Kanni yëpp di woote bis bi nga xam ne amuñu lu dul moom. Mi ngi ci woo mbokk yëpp, di ci woo xarit yi, di ci woo lër yi, di ci woo am di jàmm yi. Mi ngi ci woo képp koo xam ne sëtoo nga ci Maam Maaram, ak képp koo xam ne sëtoo nga ci sëñ Busoobe, ak képp koo xam ne seex nga boo xam ne fa nga nekk la fa nekk Sëriñ Tuubaa ko fa def. Sëriñ bi nee na mi ngi lay woo ci bis bi ngir ànd ko moom, ngir bisub yiw rek la, ndax bis bu ko Sëriñ Tuubaa seere la woon sama taalibe nga, bis boobu la ñuy màggal. Kon nag bis boobee Sëriñ Mouhamadul Mamoun nee na mi ngi ko fas yéene ko ànd ak mbokk yëpp nag, di ci woo ñëpp rek, bàyyiwut kenn. Waaye nag di ci woo mbooleem autorité yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi yëpp Sénégal, ndax bisu Sëriñ Mbàkke Kanni bisu xéewal la boo xam ñëpp lañ ci war a woo, ndax lépp lu fa waay ñaan Yàlla sunu borom mën na ko dogal. Kon dañ koy jàllale ci njiitu réew mi, président de la République, ak mboolem membre gouvernement bi, waaye mboolem parti opposition yi ñëpp ñu ngi leen koy yëgal. Waa Assemblée nationale ñëpp ñu ngi leen koy yëgal, di ko teg ci loxol Cheikh Thioro mu jot leen ñu ko mboolem waa Assemblée nationale, waaye di ko teg ci loxol gouverneur ak préfet ak sous-préfet, waaye nag wàcc ba ci ki nga xam ne lu ñu mas a def ci bis bi dañoo ànd ak ñun, muy maire de Touba di sëñ Abdou Lahad Ka. Kon ñu ngi koy yëgal mbokk yëpp, xarit yi, wëlër yi, bàyyiwuñu kenn. Bis bi nag ni ñu ko baaxoo def saa bu ñu koy jubee di ko waajtal, mbokk yi def nañ noonu, ñaaju ci kër gi ñëpp wax nañ leen ñu jàngi kaamil ba bis ba. Loolu nag ñu ngi koy sant sa ñu ngi sàkku képp lu waay man ci alxuraan, xasida, nga def ko fi ak bis ba. Waaye nag ci kaw loolu, bu ñu demee bi 13 fan ci weeru novembre bii, danañu amal set setal ci dëkk ba. Loolee nag ñu ngi koy yëgal ñu dëkk ci gox ba yëpp ak képp koo xamante ne mën ngaa ñëw ànd ko ñun, nga xam ne la alxames 13 novembre danañ fi ñëw seetal dëkk ba balaa gën ñu ñëw. Waaye nag bu ñu demee ba ci la 14 ba, am na bis boo xam ne baaxoo nañ koo def di ko jagleel ñi nga xam ne wëlëre ak pas-pas dafa dajoo ñoom ci Sëñ Mbàkke Kanni, muy njabootu Sëñ Malick Bassine Si ak Sëñ Mor Xari Si, nga xam ne Sëriñ Tuubaa boole woon Sëñ Malick Bassine Si, Sëñ Mor Xari Si ak Sëriñ Masamba Kanni ak Sëñ Mbàkke Kanni. Loole na la mbokk yi sooxaat tax kilifa yi joxoon ndigal ñu dem ci ñoom, bañ leen ko waxee ñu rafet lool. Kon nag bu ñu demee ba la 14 ajjuma danañ ko def, ñu koy def foofee ci Ciyeen ci Darou Minam, bu ñu sëmalee tàkkusaan lay doon incha Allah. Kon ñu ngi ci woo mbokk yëpp ñu ànd ko ñun. Bu ñu demee ba bis ba di la 22 novembre incha Allah, bu ñu xëyee nañ ko daa def alxuraan ak xasida ak berne. Bu ñu sëlmalee tàkkusaan danañ fa amoon waxtaan wu am solo woo xam ne commission culturelle baaxoo na ko defal, nam ko daa defee rek la koy defee. Sëriñ Abo, sëriñ Basir moo dana fa waxtaan waxtaan wu am solo. Kon nag mbokk yi, xarit yi, ñu ngi leen ci woo ci bis boobee, di leen ci taatal loxo, te xam ne ñun mooy sunu bis. Képp koo xam ne daal bëgg nga dàkk sunu bis, na nga xam ne le 22 novembre ñi ngi lay woo ci Touba Kodialé, nga xam ne dëkkub sëriñ Touba la, bu fa taalibi sëriñ Touba doon liggéey sëriñ Touba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ci turu Sëñ Modou Mamoun mi nga xam ne Mooy kilifa kër Sëriñ Massamba Kanni, di kilifa kër Sëriñ Mbàkke Kanni, ak Sëriñ Bassirou Bousso rakkam ji nga xam ne duñ taxul ko benn yoon. Ñuy woote bis boo xam ne bi nag addu ko fàttali ci kenn fàttali ko, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ndax niñ bokki bokk yi ci Yàlla tànn bokk yi gën ci bokk yi ñu bokk ca, niñ bokki mbir mii. Muy bis boo xam ne bisu sant la ak fàttaliku ci ko xam ne kenn du ko fàtte. Ndax Sëriñ Mbàkke Kanni dafa liggéey Sëriñ Tuuba ba am ngërëmam ci kanamu ay magam ak rakkam, ba Sëriñ Tuuba gërëm ko, nangu wax ci làmmiñ ji bopp na sama taalibe. Kon nag bu fekkente ne dafa am bis boo xam ne bii dañ ko woote ngir moom, dañ koy yëgal bokk yëpp, ndax ñu xam ne mboolem ko askanoo ci maam Maharam ak ko askanoo ci maam Sëriñ Bousso bi, na nga xam ne bis la ci woon nañ la ci, bàyyiwuñ ci kenn ci ñoom. Duñ tudd tur nag, ndax bu ñu tudd tur duñ mën a dajal ñëpp, ci loolu day yàq, daa am lu muy suñu wane. Waaye li wér ci wóor daal, mboolem koo xam ne kii askano ci maam Sëriñ Bousso bi wala nga askano ci maam Maharam, ci lépp di benn, Sëriñ Maam mi wone la, Sëriñ Bass mi wone la, ci tur Sëriñ Mbàkke Kanni, ànd ko njabootu Sëriñ Mbàkke Kanni gépp ak njabootu Sëriñ Massamba Kanni gépp, ci bis bu tedd boobu bi nga xam ne ku fi ñëw xam nga ne ñëw nga ci loo xam ne suñu njëriñ la, ndax koo xam ne kii am na ngërëma Sëriñ Tuubaa, nañ xam ne am na ngërëma Rasulullaah, am na ngërëma suñu Borom subhaanahu wa taala. Ca ñooñu ku xas am seen ngërëm, lépp lu waay jëf ci ñoom rek faaw nga jot ak bayam. Kon nag le 22 gu nga xam ne mooy dëppoo weer tubaab, seen koy defee ci Touba Kodialé, ñu ngi ci woo ñëpp ba kenn manqué ci yéen. Yàlla na ci Yàlla ñun ñëpp jàmm salaam, ñu fekk ci tal ko ca man ko ca dara ba ñu dox suñu diggante loola bi jaay Xaadimu Mustafaa. Ci yàggal fii suñ kilifa yu baax yi nga xam ne ñoom lañu am, ñoo suñ lépp, defal leen fan gudd lool ci dafa wér leen bi jaay Xaadimu Mustafaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi jàkkaarloo ñun ak di ñu dégg ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Mouhamadou Mamoun mi nga xam ne mooy kilifa ci kër Sëriñ Massamba Kanni, kër Sëriñ Mbàkke Kanni ak kër Sëriñ Massamba Kanni sax, ni ko Sëriñ Cheikh na waxe. Ñoo ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare bu baax a baax a baax. Tey ñaan sun kàddu yi fekk leen ci jàmm. Di yëgal nag jotaay bi ñuy bëgg a def, muy cant gi ñuy bëgg a defal Sëriñ Mbàkke Kanni, Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne mooy kilifa yoon wépp, di kilifa lislaam bépp, see ba ñu wax ko. Ndax moom demoon nañ fa wax ko, mu rafetlu ko lool, bëgg ci. Ndax dama ne ko li tax ñu di ko màggal, Sëñ Tuubaa def ko ne woon yaay sama taalibe. Loolu nag muy lu rëy rëy ci moom, mu rëy ci ñun loolu itam. Buñ ko sax Sëñ Fallu Mbàkke di wax ay waaye ndaw maa ko ñee kooku. Kon bis boobu la ñuy màggal, di ko fàttali ko, di ko sant. Kon ñu ngi ko njëkk a yëgal Sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko yëgal Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke moom Sëñ Abdou Khadir. Xam nga Sëñ Abdou Khadir moom, kër Sëñ Abdou Khadir mooy kër Sëñ Mbàkke Kanni, ndax mooy léppam. Lu mu ci wax lu la ñuy def, lu mu waxut duñ ko def. Mooy kilifa kër gi, ndax yoon wi dafa am yoon wi moom kilifa lay doxee, te mooy suñu kilifa. Kon ñu ngi ko yëgal, di ko yëgal mboolem njabootu Sëñ Abdou Khadir gépp nag, bàyyiwuñ kenn. Bu ñu tuddee Sëñ Cheikh rek tudd nañ ñëpp. Di ko yëgal Sëriñ Mbuso yi Buso Bagaaj, moom itam buñ ko yëgalee, yëgal nañ ko waa kër Sëñ Mbuso bi ñëpp. Ku Sëñ Mbuso bi jur wala Sëñ Saa Buso jur la, ñu ngi la ko yëgal te la ko fàttali. Ñoom sax daanaka jëruñ ko wax, ndax luñ dégg rek ñu noo nga ci ña nga ca. Ñoom it luñ dégg ñoo nga ca ña nga ci ñoom itam. Ñooy ñoom, ñooy ñun, muy kër Sëñ Saa Buso ak kër Sëñ Buso Buso. Sëñ Buso bi mooy waajuru Sëñ Mbàkke Kanni ak moroom yëpp. Kon ñoo ngi ko yëgal, di ko yëgal waa Sëñ Saa Buso, di ko yëgal itam Sëriñ Buso, Sëriñ Fallu Buso Cumbuleen. Kooku moom tuut laa ci taxaw rek, ndax kër Sëñ Masamba Kanni moo kër Sëñ Mbàkke Kanni benn lañ, ñoo bokk ndey ak baay. Xanaa màggal day luñ baaxoo def rek, waaye buñ ko defalee kenn rek defal nañ ko ñëpp. Fa suñ ko yéene xàjjale muy yaari kër, genn kër la, muy kër Sëñ Masamba Kanni ak Sëñ Mbàkke Kanni. Buñ xewlee ñoom ñëpp ay ñëw, ñu it buñ xewlee ñun ñëpp ay dem, ndax benn lañ, du ñaari nit. Ñoo ngi koy yëgal kon Sëriñ Fallu moom Sëñ Cumbuleen, mu yëgal ko mboolem njabootu Sëñ Masamba Kanni gépp Góor ak jigéen. Di ko yëgal Serigne Cheikh Mbacke moom sëñ Mbacke Madina. Kooku dañ koy beral loxo ci ñaari wàll, ndax moom day xaritu kër gi lool, yàgg ci ànd ak ñun ci liggéey bi, luñ ci def mbokk ca, luñ ci wax mbokk ca. Ñaari bi mooy xalifa Daaru Xudus gépp. Kon kooku yëgal nañ ko sëñ Mbacke, sëñ Cheikh Mbacke Madina ak mboolem waa Daaru Xudus gépp, kenn desut. Ñu ngi koy woo, ñu ngi woo ñëpp. Di ko yëgal itam waa kër Serigne Ndiogou Mbacke. Xam nga ku nekk xam ne waa kër Serigne Ndiogou Mbacke ak waa kër sax sëñ Modou Yónni Mbacke jaxasoo na sëñ Mbacke ni lool. Sëñ Modou Yónni li sëñ Mbacke kenn nekk njaarim lépp ñoo fa bokk nekk, ñu nekk mu nekk ak moom, déggal ko lool, ànd ak moom lool ci lépp nag, di ko jàppale ci wet gu mën a jëm moom sëñ Modou Yónni. Sëñ Ndiogou itam bi sëñ Mbacke Kanni dem njaareem moom la batale ne ko yoral ma tool yi ak kër gi, ñëpp moo leen yoroon. Kooku kon lu ñuy def ñoo ma ko rendre. Kon ñoo ngi koy yëgal ñooñu ñëpp, di ko yëgal itam képp koo xam ne kii rek am bëgg ngërëmal sëñ Touba, ndax ki ñu koy defal sëñ Touba gërëm na ko. Di woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn kenn. Sëñ Mamadou daal nee na ku ñu ñëw mi ñaan ci dara sëñ Touba Yàlla faj say aajo, faj sa aajo yëpp ni nga ko bëggee amee na ko. Ndax bis bi su ñaan la, ku ñëw itam na nga ñaan fa nga ne, ñaan nga jottali Yàlla jottali ko sëñ Mbàkke Kanni, yokk ci ay leeram. Loolu daal lañ fas yéene incha allah 22 ci weer tubaab bi ñëw novembre lañ ko fas yéene def ca Kodialé. Ñu ngi ñaan ñëpp ñëw ca. Sëñ Maamu ne mi ngi woo ñëpp, di yaatal ñëpp nag. Ku mën a ñëw daal moo nu gënal, ku mënta ñëw it ñu xam ne dangaa mënta ñëw rek, waaye am nga yéene. Waaw, sëñ Abou Daaru Salaam itam, waa Daaru Salaam ñu ngi leen ko yëgal, ndax ku ne xam ne ne sëñ Mbàkke Kanni xaritu sëñ Modou Mamoun la woon lool, ba sëñ Modou Mamoun mii toog sama lu ko tuddee. Kon nag ñoom itam bis bi seen bisa. Muy wax ak ñoom itam, maam Cheikh Anta mooy jaay sama maam sëñ Modou Fatou Touré. Kon ci bis bi lañ daal, ndax sant la rek. Sant moom, kuy sant moom boo ko bëggee santale ko Yàlla, boo ko bëggee santale ko la muy sant. Kon nag ñun woo na ñëpp la ñu santale nu sëñ Touba, santale nu Yàlla ci sëñ Mbàkke Kanni mii nga xam ne moom la Yàlla féetaleel. Tey ñaan nag ñu yàgg ko def lool te dara bañ koo gàllankoor, saahir baatin, barke Cheikh Touba, barke Sëriñ Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërë ngeen jëfati mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Bis baa ngi noonu, woote baa ngi noonu. Kañ lay doon? Gaawu le 22 novembre 2025 ca Touba Kodialé. Bis bi nag mboolem njaboot sëñ Mbàkke Kanni, njaboot sëñ Masamba Kanni, ñu ngi ko yëgal mboolem xarit yi wala rëy yi, am di jàmm yi, bàyyi wunu kenn, bàyyi wunu fenn. Xam ngeen boo gisee seen maam ji leen jaral muy kenn ci Seexul Xaddim, waaye di kenn ci lislaam, waral na moo tax bis yëpp dañ koo jël dugal ko ci biir. Mboolem seen waajur yi jiitu ji dañ leen ci fàttali ko wàlla ci biir, ñaanal leen ci jàngal Xuraan, jàng xasida, ixtifaar ak basmala. Kon mbokk yi, bis baa ngi noonu, woote baa ngi noonu, bàyyi wunu kenn, bàyyi wunu fenn. Alxames la 13 novembre mooy satatal mi ni mbala mi ca Touba Kodialé. Kon daal mbokk yi, bis baa ngi noonu, woote baa ngi noonu, bàyyi wunu kenn, bàyyi wunu fenn. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bis booba sëñ Bamba wax sëñ Mbàkke Kanni mile saab taalibe moo di màggal gi te Yàlla na lool. Bis booba sëñ Bamba wax sëñ Mbàkke Kanni mile saab taalibe moo di màggal gi te Yàlla na lool.